Allahuma yow sun borom, noo ngi lay ñaan. Salli, Yàlla nga sax dàkk di julli. Ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, mawlaana, tey sunu kilifa. Muhammadin, turam mooy Muhammad, asaabiqi, mooy aji jiitu ja, bil xayraati, ci yiw ya. Wasallim, Yàlla nga sëlmal, Ali ci moom. Waala ali, na nga julli ci waa kër wa sama bi ak saabaam yëpp. Wasakini, Yàlla nag ma dëkkalee bi jaay ci darjaam fil baqiyaati saalihaati. Fu ma toll nekk ci al baqiyaatu ak saalihaatu, te mooy yi nga xam ne seenu yiw du jeex mukk ci àdduna ak àllaaxira. Moo gën ci yool, moo gën ci lépp lu jàmm bi di wax, moo gën ci lépp lu jàmm bi di mbébét. Moo di al baqiyaatu saalihaatu, moo di subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wala akbar. Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad moome mooy kan? Bokk na ci tur yi ñu koy woowee mooy Muhammadin as-saabiq bil xayraati. Kooku Alquran ci boppam moo wax loolu. Lu mel ni fastabiqul xayraati ayna ma takunu yaati bikumullahu jami'an. Sunu borom nee na da leen njëkkante ci yiw yi, da leen njëkkante ci jëf yu baax yi. Fee mu ne saabiqoo ila maxfiratin. Gis nga ba tey lu mel ni wàllu wut njéggalug Yàlla, di jéggalu Yàlla ngir Yàlla jéggal la, baal la. Loolu itam dañ koy njëkkantoo. Tuub dañ koy njëkkantoo, jëf ju baax dañ koy njëkkantoo, lépp lu Yàlla digle rek dañ koy njëkkantoo. Waxtu ne kon da ngaa war a njëkkantoo ci yiw yi. Fafiro ilallahi inni lakum minhu nasirun mubiin. Waxtu ne del buur jëm ci wàllu Yàlla, bul buur jëm ci àdduna ak la aju ci àdduna. Moo tax kon yonent bu ñu ne as-saabiqu bil xayraati, bu dee àdduna ak àllaaxira yëpp, kooku moo fi jiitu ci lépp loo xam ne lu baax la lu ñuy ŋoor. Loolu yonent bi as-saabiqu la bil xayraati ad-diiniyati wa dunyawiyatu fi dunya wal axirati. Kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Yàlla may na ko dara jooju, mooy mboolem ñëpp moo leen jiitu, moo jiitu mbindeef yëpp, jiitu ku Yàlla bind ci aw yiw. Yàlla tagg na ay yonentu te yonent bi ca la bokk. Innum kaano yusaari'uuna fil xayraati wa yad'uunanaa raghaban wa rahaban wa kaanu lanaa xaashi'iina. Am nañu Yàlla taggee woon na ñoom dañuy def al musaabaqa, mooy di njëkkantoo ci jëf yu baax yi. Kon yu baax yi rek a mat a njëkkantoo, waaye lépp looy njëkkantoo lu dul lu baax, wallahi da nga ko rëcc. Waaye nag mu ne kon nag na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram, saabaam yi, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma dëkkale ci darja yonent bi al baqiyaatu saalihaat. Moom la sunu borom waxoon ne al maalu wal banoona, alal ak doom ak li ngeen di gis ci àdduna yëpp, kooku siinatul hayaati dunya rek la, ak taar la rek. Ah, li ngeen di taarloo rek la, waaye du dara rek fa Yàlla, du dara fa Yàlla rek la bëgg a wax. Waaye al baqiyaatu saalihaatu, li ñuy wax al baqiyaatu saalihaatu te mooy subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wala akbar. Kooku waxuma di nekk seen taaru àdduna, waaye day nekk seen taaru bàmmeel. Ngeen ñëw ci man Yàlla, mu doon fa seen taar. Ama bu dee alal ak doom yi yëpp, taar bi ci àdduna rek la yem. Kon loolu la muy tegtale mooy du dara. Su ko defee nag al baqiyaatu saalihaatu moom la Yàlla wax ne xayrun inda rabbika sawaaban, moo ngën fa Yàlla lu ñëw tuddee ak yool, wa xayrun amalan, moo ngën ci lépp lu jàmbi ni bébét di ko jëmee ci digganteem ak borom. Naka noonu yonent sallallahu alayhi wasallam nee ne saa bu jant fenkee, dégg nga, saa boo xamee ne fajar gi jot na ba jant di fenki, amul lu gën nit ki di wax subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wala akbar. Kon moo tax mu ne allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali, Yàlla nga sax dàkk di julli, ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam di mooy Muhammad. Asaabiq, mooy aji jiitu ja, bil xayraat, ci yiw ya, lépp lu baax lu ñuy njëkkantoo, yonent bi moo ci jiitu. Wasalim, Yàlla nga sëlmal, Ali ci moom, wa ala ali, na nga julli ci waa këram, wa sama bi ak saabaam yëpp. Wa sakini, Yàlla nag ma dëkkale bi jaay ci darjam fil baaqiyaati, ca ya nga xamee ne way des lañ, asaalihaat, doon yoo xamee ne yu yiwén lañ, te mooy subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar. Bépp jàmm bu koy wax, yiw wa day des. Dégg nga, nga xam ne bu yomal xiyaamee sa yiw day bëri ba malaaka yi ci boppam duñ ko mën a peese, ndax sa balaas dafay gis gann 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 ba malaaka yi duñ ko mën a peese. Kon yonent bi turam wa di asaabiq bil xayraat yi, ñëpp war nañ ko ca roy. Daan na wax ne ba tey tabaarakallaahu ana saabiqul xarab wa Suhaybu saabiqul Room wa Suleymaan saabiqul, dégg nga, Faris wa Bilal saabiqul Habasa. Daan na wax ne man maay ki jiitu ci arab yi, Suhaybu nag moo jiitu ci Room yi, mboolem waa Room Suhaybu moo ci jiitu. Bu dee Salman nag moo jiitu ci Faris, bu dee Bilal nag ca Éthiopie ca Habasa moo fa jiitu. Moo tax mu naan ana saabiqul arab wa Suhaybu saabiqu Room wa Salman saabiqul Faris wa Bilal saabiqul Habasi. Kon loolu tabaarakallahu yonent bi daan na ko wax, lépp di ci jublu rek sant boromam tabaaraka wa taala. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali, Yàlla nga sax dàkk di julli, ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad. Asaajir mooy aji sujootal Yàlla, foo ko fekk ci guddi bu ñëpp nelwee ma ngay julli di sujootal Yàlla. Wasalim, Yàlla nga sëlmal, Ali ci moom, wa ala ali, ak ñooñu, wa sama bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darjaam, bi jaay yi ci darjaam, saxee dan may aji texe fii daaree ni àdduna ak alaxira, maquudan ma doon ku ñu womat bil xaqi, dégg nga, xaay dan koo xam ne aji womatu la bil xaqi, sax ci li nga xam ne moo di ak dëgg. Mu ne sunu borom, Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ci tur ya Moo di asaajid, mooy ko xam ne dafay sujootal Yàlla. Loolu Alquran wax na ko: wa minal layli fasjud lahu. Yàlla digal na ko ci guddi yi na ngay sujootal sa borom tabaaraka wa taala, di ko sabal sabal gu yàgg. Sujoot gi na yàgg, sabal gi na yàgg, naafile gi na yàgg, jàng Alquran gi na yàgg. Tabaarakallahu, moo tax Imaamu Suyuti nee na asaajidu daal ñi ngi ko jëlee ci waxi sunu borom ji may wax ci suratul Insaan: wa mina layli fasjud lahu wa sabbihu laylan tawilan. Su ko defee nag, inna haawulaa yuhibbuuna al-aajilata wa yazaruna waraa'ahum yawman saqilan. Sa gaay yi moom dañoo bëgg àdduna lool. Su ko defee nag fàtte alaxira, bàyyi alaxira, duñ ci def dara, duñ def dara ngir yóbbuloo ko ëllëg yamal xiyam. Waaye yow noonu nekkal saajid di sujootal sa borom ci guddi yi ak ci bëccëg ak ci waxtu ne. Kon mooy wa mina layli fasjud lahu. Booy xool, Yàlla wax na ko suratul Hijri ba tey na ko wakun mina saajidin, yow yonent bi na nga nekk bokk ci way sujootkat ña. Loolu lam ca nag mooy ay dawaama ala ibadatika wa xuduuxika maahum. Na nga sax ci jaamu sa borom di ko toroxlul, ndax mi ngi ànd ak yow, ànd ak mboolem mbindeef moom Yàlla. Kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci turam ya asaajid, mooy aji sujootal Yàlla ca guddi ya ak ci bëccëg yëpp. Foo ko fekk rek mi ngi sujootal suñu borom te di yàggee sujoot ya. Wasalim, Yàlla nga sëlmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp. Wajaal ni Yàlla nga defee bi jaay ci darja yonent bi sax dan may aji texe fii daari ni àdduna ak àllaaxira, maqoodan doon ku ñu womat, xaa idan doon koo xam ne aji womatu la bi làq sax ci ak dëgg. Yàlla nga ma defee ci darja yonent bi daal ma doon ku texe àdduna ak àllaaxira, doon ku ñuy womat, koo xam ne waxtu ne day nangoo womatu, sax ci dëgg, du wàcc dëgg mu ko. Foo ko fekk rek ci dëgg lay nekk sax ca. Laahuma, yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali, Yàlla nga sax dàkki di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, ko turam mooy Muhammad, sabilillahi, mooy yoonu Yàlla wi. Wasalim, Yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp. Wajal, Yàlla nga defee bi jaay ci darajam an utaabi'ahu, walis ma di ko topp ci waxtu ne, bila tanaay, topp goo xam ne du am wàcc yoon, bila tanaay, ci dul ak daytal. Yow Yàlla, Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Kooku bokk na ci turam ya, daan nañ ko wax Muhammadin sabilillahi, parce que yoonu Yàlla wi dëgg-dëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku mooy tariqul moosilu ilayhi, ndax li annahul moosilu ila ridallahi allazina kafaru wa saddu an sabilillahi. Yonent bi yoonu Yàlla yi mooy ki fi mën a yeggali jàmm ñi. Képp ku topp yoon yi moo lay yeggali pour nga am ngërmal sa borom tabaaraka wa taala. Gaa ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla ba noppi wàcc yoonu Yàlla wi, ñooñu buñ ko toppee, yonent bi moo leen di orienté pour ñi mën a am ngërmal seen borom tabaaraka wa taala. Moo tax Ibnu Dixyata ne tabaarakallahu wa yasudoona an sabilillahi. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal, ñi nga xam ne dañoo dëdd wàcc yoonu Yàlla wi, ñooñu saa buñ ko toppee rek, kooku moo leen di orienté pour ñu mën a yegg seen borom, moo leen di orienté pour ñu mën a am ngërëmal seen borom ci biir ak ci biti, pour ñu mën a am ngërëmal seen borom ci saahir ak ci baatin. Kon wa yasudoona an sabilillahi googu Yàlla di wax mooy sabilillahi gi, kooku mu yonent bi la ci sunu borom tabaraka wa taala namm, ndax mooy yoonu Yàlla yi. Yonent bi dafa nekk ab yonentu, yoon wi nekk aw yoon. Yonent bi ci boppam mooy jëmi yoon yi. Moo tax sunu borom ne wa yasudoona an sabilillahi, ñi nga xam ne dañoo dëdd yoonu Yàlla wi te mooy yonent bi, woo gëm leen di woo nanguñ koo gëm rek. Tabaarakallahu, ba noppi di ko fitnaal, ñooñu la Yàlla namu. Foo jàngee ci Alxuraan ñi nga xam ne dañoo dëdd yoonu Yàlla wi, mooy ñi nga xam ne dañoo wan gannaaw li nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag Yàlla nga julli faw ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Kooku mooy yoonu Yàlla wi jubi, ku ko topp jub, ku ko topp juboo. Yàlla nga sëlmal ci moom, te képp ku ko topp am ngërëmal Yàlla. Yàlla nga julli ci waa këram ak saabaam yi, sëlmal ci ñoom. Yàlla ma defee ci darajaam ma di ko topp ci waxtu ne, topp koo xam ne du ma wàcc mukk, loolu mooy bilaa tanaa. Wajal, Yàlla nga defee bi jaay ci daraja yonent bi anu utaabi'ahu, ma di ko topp moom yonent bi fu ma mën di nekk ak moom fu mu mën di nekk, bilaa tanaa, topp koo xam ne du am daytal mukk. Allahu yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sël, Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadim, turam mooy Muhammad, asiraaji mooy lamp ba, almunir ba de aji leeral. Wasallim, Yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yëpp. Wajal, Yàlla nga defale lii ñeel ma bi jaay yi ci darajaam fii daare ni àdduna ak àllaaxira tawfiqan, tawfiq goo xamee ne yulaasimu dana tëquk faw taysir, lu ñuy tuddee baatab taysir, muy ak jàppandal ak yombal. Yàlla nga julli faw ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ca tur ya mooy as-siraajul munir. Kooku Alquran ci boppam moo ko tuddee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam: yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka saahidan wa mubasiran wa nasiran wa daaxiyan ilallahi bi isnihi wa siraajan muniran. Kon siraajan muniran kooku Alquran moo ko tuddee tur wi. Lamp la, lamp la boo xam ne mooy leeral mboolem goxi asamaan yi ak goxi suuf yi, mooy leeral mboolem ñi nekk ci kaw suuf, mooy leeral mboolem li nekk ci diggante asamaanu suuf, mooy leeral mboolem pied suñu borom yi tabaaraka wa taala. Kon Yàlla moo ko tuddee yonent la boo xam ne siraajan la, Mais lamp la waaye waxaajan la. Lamp la boo xam ne day takkaakoon foo ko fekk, waaye siraajan la mais mu niiran la. Lamp la boo xamee ne képp ku ñëw ci moom ngir sàkku ak ñiitu, mu ñiital la ca leeram ga. Kon bu ñu ne yonente mooy al siraajul muniir, kooku mooy al qayimu al waadiyu allasi laa iwaja fiihi, yoon wi nga xam ne buñ ko xoolee amul benn dëng-dëng. Su ko defee ña ca jaar nag mu di leen yóbbu ci seen borom tabaaraka wa taala ci lu amul benn sikk sàkk ak werante. Kon Yàlla, Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa. Turam di Muhammad, mooy lamp buy aji leeral. Moom dafa leer ba noppi di leeral, kon lamp la buy leeral. Yàlla nga sëlmal ci yonent boobu, julli ci waa këram ak saabaam yi, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma defee man borom Tuuba ci darja yonent bi, nag ma defee àdduna ak alaxira ma am tawfiq goo xamee tawfiq yi buñ ko xoolee maanaam dafay tëkkaloog taysir. Nga xamee ne ñaari baat yi ñaari baat la yoo xam ne yu woyof la ci waxin ci làmmiñ, waaye ku ko am rek mooy am nga lépp lu ñuy tuddee tawfiq ak taysir. Mooy li nga xam ne ku ko am ñàkkoo dara, am nga lépp, ci la lépp dajee. Te suñ bi fii dafa ñaan ne tawfiqan mais yu laa si mu taysir nag. Nga xamee ne ni ngay amee tawfiq, tawfiq yi noonu lay tëkkoog taysir ga. Tawfiq boo ko doon misaal mooy nit koo xam ne lépp lu mu bëgg bu génnoon këram bay sol ay dàllam rek dafay dajeeg moom, wala lépp da koy fekk si. Kooku mooy dëgg-dëgg tawfiq. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon ne man dama ànd ak tawfiqu Yàlla. Raafaxtu fi xidmati tawfiqu xaaliqina al mulhimil xayri maaxil jaxli wal alami. Nee na liggéey bi may liggéeyal yonent bi dama cee ànd ko tawfiqu sun borom. Moo waral nag lépp da ko wuy si moom borom Tuubaa. Lépp da ko wuy si, lépp lu Yàlla di may ab jaamam rek wuy si na borom Tuubaa. Yàlla may ko loo xam ne mosul koo may ab jaam, tudd ko mosoo may ab jaam. Kon Yàlla may na ko na laqara taysir goo xamee ne dafay tëqoog tawfiq. Yàlla na Yàlla defal nu tawfiq goo xam ne dafay tëqoog taysir. Kon nag kenn wartu ñaan tawfiq fàtte taysir, kenn wartu ñaan taysir fàtte tawfiq, ndax ñaari baat la yoo xamee ne dañoo def muqaabala. Nit ki bu ko amee ñàkku dara, waaye nag ñaanal Yàlla sunu borom tëqali ko ci yow. Kon wajal Yàlla nga defee lii ñaan ma fii daareen àddina ak àllaaxira bi jaay ci daraja yonent bi tawfiqan, tawfiq goo xamee ne yulaasimu dana tëqoog taysiran ak jàppandal. Ñaari yoon la ñëw ci alquran baat bi, wa ma tawfiqi illa billahi. Dégg nga, wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Dégg nga, ak inna aradna ila ihsanan wa tawfiqan. Gis nga baat bi ñaari yoon rek la ñëw ci alquran. Tawfiq baat bi li muy tekk rek mooy lépp loo bëgg na nga ko bëggee noonu la la ko Yàlla di defalee tawfiq, maanaam nga jot ci, nga amee ko ne ba am ci lu koy sa njort. Loolu mooy baatab tawfiq, mooy loo xam ne da nga koo soxla ni Yàlla dëppalee ko noonu, def dëppalee noonu ko noo xam ne sax day faax sa njort. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Sali Yàlla nga sax dàkk du julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammad, turam mooy Muhammad. Asiraati mooy yoonu al mustaqim wa daa ji jub. Wasalim Yàlla nga sëlmal alayhi ci moom wa ala Ali ak ñooñu sama bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee al yawma tey ji bi jaay ci darjaam saa fadlin may borom ngëneel asim, ngëneel lay aji màgg. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, moo di as-siraatal mustaqim, mooy wa an haasa gi alquran wax siraatal mustaqiman. Yàlla na nag fattabi'uhu. Kon loolu ab joxoñ la boo xam ne alquran ci boppam moo ñu ko joxoñ nañu yonent bi mooy yoonu siraatal mustaqim. Te da nga fekk sëriñ bi di ko tuddee ci xasida yu bari ne mooy siraatal mustaqim. Ku woon gannaaw mooy wàcc nga yoonu siraatal mustaqim. Ba ci Yàlla bi mu waxee ci suratul Fatiha, ihdina siraatal mustaqim, mooy dafa mooy yoon woom jaarale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yoon yi man nga ne mooy yonent bi. Su ko defee ku bëgg jub rek na topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñuy ñaan naan ihdina, Yàlla nga ñu gindi asiraatal mustaqim. Loolu yëpp mooy ñi fexe topp yonent bi rek sallallahu alayhi wasallam. Kon Yàlla, Yàlla nga julli faw yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy yoon wu jub bi. Yàlla nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla nga ma defee tey jii bis ni ki tey ci daraja yonent bi may borom ngëneel lu màgg. Ndax Yàlla nee na wallaahu soo fadlin asimin, may borom ngëneel lu màgg li. Su ko defee sëñ bi soxla na ko. Yàlla nee na may borom ngëneel lu màgg li. Su ko defee sëriñ bi moom it soxla na suñu borom may ko ngëneelam lu màgg. Yàlla nee na may borom ngëneel, walaahu soo fadlin alal muminina, walaahu sul fadlil asim, yëpp da nga koy jàng ci alquran. Lu mel ni walakin laa soo fadlin alal alamina, lu mel ni walaahu yaxtus bi rahmati man yashaa walaahu sul fadlil asim. Loolu lépp Yàlla day wane ne moom mooy borom ngëneel lu màgg la. Su ko defee nag sëriñ bi lam soxla ci Yàlla dafa bëri lool lool lool. Moo tax mu koy ñaan loo xam ne buy ñaan Yàlla day ñaan lu gën a rëy. Wajal ni Yàlla ma defee al yawma tey ji bi jaay ci daraja yonent bi saa fadlin may borom ngëneel asim lay aji màgg. Ngëneel la Yàlla li wax ne lu rëy la. Yàlla tey jii daal man borom Tuubaa, waxuma suba, waxuma gannaaw suba, tey jii laa bëgg nga jox ma ko. Te loolu yëpp suñu borom defal na ko. Allahumma yow suñu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli.
Ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad. Asaxeet moo di aji texe ja. Wasalim, Yàlla nga sëlmal, Ali ci moom. Wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp, salaatan julli. Wa tasliman ak sëlmal goo xamee ne tajaalu ni dang ma defee bii maa ci soo bug julli googu ak sëlmal googu. Xaa iman may aji taxawee fu ma toll di naafale bi kitaabi ci sa téere bii nga xam ne mooy Alquran al majid, doon téere bu tedd. Yàlla gu julli ci yonent bii di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad, bokk na ci tur ya dañ koy wax Az-Zaid. Az-Zaid da koo tëgg ci maxnaa fa'il, ndax lu ko waral li tax ñu tuddee ko ko, ndax li anna la awjaba lahu saadatu min al qidam wa haqqaqa lahu siyaadatu ala sa'iril umam. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàllaa ko warlul ak texe ca xidam bim sàkk gu dara, nga xam ne booba sunu borom sàkk gu dara, booba la warlul yonent bi ak texe. Foofu ba tey ci la ko dëggalee na ko yaay sang ci mboolem xeet yi yëpp, yaay seen sang. Li anna laha awjaba lahu saadata min al qidam wa haqqaqa lahu siyaadatu ala saa'iril umam. Loolu moo tax na ñu firee ko asayin aji texe ji, parce que bi ko Yàlla di ko signé loolu mu yonent bi ku texe la, waaye mooy sang ci mbindeef yëpp. Kooku tabaarakallaahu boobu mbindeef yi bindaguñ kenn, Aadama sax boobu bindaguñ ko. Kon kooku moo di aji texe ji. Yàlla nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yi, sëlmal ci ñoom. Julli ak sëlmal goo xamee ne ci sababu julli googu ak sëlmal googu ci nga may defee man borom Tuuba fu ma toll di taxawee ci téere bii di Alquran, nga xam ne téere bu tedd la. Taxawee gi mooy di ko jàng, di ko naafale, di ko jullee, di ko jàng yépp tabaarakallaahu. Alquran dafa bokk ci turam ya mooy Alquranul majid. Moom nga jàng xaaf wal quraanil majidi. Moo tax sëriñ bi nag ne gannaaw boo julee ci yonent boobu di as-Saïd aji texe ji, julli ak sëlmal goo xamee ne ci saw bu julli googu ak sëlmal googe ci nga may defee fu ma toll xaa iman di aji taxawee bi kitaabi ci sa téere bi al majid, mooy téere bu tedd, fu ma toll di ko taxawee ci jàng ko, waaye ba noppi itam di ko naafale ci guddi yëpp. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad. Saxdillahi mooy texeeg Yàlla gi. Wasalim, Yàlla nga sëlmal Ali ci moom, wa alaali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp. Wajaal ni Yàlla nag ma defee bi jaahihi ci dara jàmm mu taqaliqan may aju jukkoo bi kitaabillahi, téere bi Yàlla bii di Alquran. Yow sunu borom, Yàlla nga julli ci yonent bii di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad, mooy saxdillahi, mooy texeeg Yàlla. Ñi ne an loolu mooy ban max naa lay jox nit ki yonent bi mooy texeeg Yàlla. Asaqaawi yu nee na ndax li anna laa asadal xalaayiqu bi atbaahi, képp ku ko topp Yàlla texel na la. Ñi ne moo tax kon ñu tuddee ko sax di laay, mooy texeeg Yàlla. Ku ko topp rek Yàlla texel la, loolu moom Yàlla da ko garante. Képp ku topp yonent bi Yàlla texel la. Loolu moo tax ñu ko yonent bi nga xam ne sax di laay la, mooy texeeg Yàlla. Ku ko topp Yàlla texel la, Yàlla dalaa warlul ak texe. Moom Yàlla da ko warlul ak texe. Bi Yàlla sàkku dara ci xidam moo di asaxir, mooy aji texe ji, foofu la ko warlulee. Waaye itam bi ko Yàlla yónnee da ko warlu na ko képp ku la topp texe. Moo tax ñu tuddee ko yonent bi nga xam ne mooy texeeg Yàlla gi. Yàlla nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma defee ci darja yonent bi may aji jukkoo téereb Yàlla bi. Loolu da caa roy yonent bi. Sayyidatuna Aysa radiyallahu anha biñ ko laajee yonent bi ak Alquran, dane moom daal Alquran juy dox la rek. Waaw, jukko yonent bi daal mooy Alquran rek. Waaw, yonent bi daal boo koy laaj ci jukko mooy Alquran rek. Te Alquran ku ko jukkoo, tabaarakallahu, jukko ju mat sëkk mooy nekk na ci yow. Kon Yàlla ma defee ci darja yonent bi moo taqaliqan may aji jukkoo bi kitaabillahi, ñeel téere bi Yàlla ko roy na yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi jukkoom dëgg-dëgg, lim jukkoo woon, lim soloon ci biir activité la ko taaraloon mooy Alquran, téere bi Yàlla bi. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, sanadil xalaayiq, mooy texeñ bindeef yëpp. Wasalim, Yàlla nga sëlmal Ali ci moom, wa ala ali ak ñoñña, wa sama bi ak sahabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi jaami xan may aji boole bayna sara'ihi, diggante sariha, wal xaqaayiq ak xaqiqa. Yàlla nga julli faw ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Mbindeef yëpp moo di seen texe. Mënuñuy am texe lu dul ñu topp ko, mënuñuy am texe lu dul ñu jublu ko. Te jublu ko mooy jublu borom bi tabaraka wa taala. Topp ko mooy topp Yàlla, bëgg ko mooy bëgg suñu borom tabaraka wa taala. Kon kenn mëntu am texe ci mbindeef Yàlla yi ak ku mën a doon. Yowmal qiyam kenn du fa texe Lurut rek da ngaa toppoon li Yàlla bëgg, te mooy yoon wi mu xalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga ngoy ci sunna ba mu dëgër, jàppandu ci alquran ci waxtu ne. Kon kooku mooy saxdil xalaayiq, texe mbindeef yëpp mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci moom lañ mën a amee texe, topp ko mooy tax a texe. Yàlla nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Waaye nag gis nga ko, moo tax comme saxdil xalaayiq la moom nag mu ñaan ko loo xam ne boo ko doon firi ci maxnaa lii rek lay firi, mu ñaan Yàlla mu defal ko ko. Wax naa la sëriñ bi buy ñaan ci barkeb turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, day fekk la nga xam ne moom lañ soxla ku ko def ci tur wa, mu ñaan ko Yàlla. Ki koy jàng moom xasida gi ba tey yaa ngi ñaan Yàlla fexe, dégg nga, texe, te texe gi mi ngi aaji ci topp yonent bi, te topp yonent bi, julli ci moom, tagg ko, roy sunaam yëpp, kooku ca la bokk. Moo tax na mu ne Yàlla ma defee ci darja yonent bi lu ñuy tuddee sariya, mooy lii nga xam ne luwaa yi fi lislaam tëral yëpp, dégg nga, te fiq ñëw leeral yëpp, xam-xamu tawhid, tasawuf yëpp nga di ko pratiquer. Loolu mooy sariya. Mooy li nga xam ne luñ mën a duut baaraam na lii mooy sariya, nii la ko yonent bi daan defee. Xaqaayiq nag mooy ya nëbbu, lu mel ni alquran ji ñuy jàng, am na jeneen alquran ju nekk lahul mahfuz, boobu xaqiiqa la, waaye ñu ngi ko bind ci lahul mahfuz. Su ko defee nag ñi jox ñu téere bi, mu ngi mel ni dañ koo copier rek. Xaqiiqa, sariya ñu ngi ko copier ci xaqiiqa. Moo tax loo gis ci sariya rek am na ci xaqiiqa. Am na ci xaqiiqa mooy loo xam ne daal am na ci lahul mahfuz, donte wàcce nañ maanaam leetar yi ci suuf di ko jàngale, mooy luñ copier rek. Yàlla ma def ci daraja yonent bi ma boole diggante sariya ak xaqiiqa. Gis nga sëñ bi dafa ñëw, ku ne xam ne xaqiiqa mooy tasawuf, dafa ñëw nag ngir boole moom sariya ak xam-xam yi ca la yamu làmboo yëpp di ko pratiquer, jàng ko, di ko jàngale. Mu jaral ko mu dem fu ne laxasu di fa gëstu ci xam-xam, waaye terewul yooyu yëpp dafa bëggoon a xool la nekk ca gaaya ba noppi mu jëlal ko boppam. Suñu borom duy ko xam-xam yoo xam ne jàngi ko fenn lu dul ci Yàlla rek la bay ko. Waaye tooloo man naafi'atin bi lafsikun, dégg nga, wëttu naa xam-xam yoo xam ne yuy jëriñ la, waaye ci barkeb kun la. Yàlla moo ne ku nekkal yéen xam-xam yi rek ci biir xolu borom Tuubaa bi rek, xam-xam yëpp ñëw ci moom. Kon xasida yi kenn mënu koo bind ku borom Tuubaa. Kon bu ne karaamati xatu yati, ku ne war na koo gëm. Sama keemaan daal dëgg-dëgg mooy sama mbindum loxo. Anam boo ko nattee rek xam ne mbindum loxo mooy keemaanam. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi jaami'an may aji boole bayna sariya, diggante sariya, wal xaqaayiq ak xaqiiqa. Sariya lépp moo tax mu jam xo baat ya. Mboolem sariya lépp lam lamboo ak xaqiiqa lépp lam lamboo, ma boole ko bu mu ci teqantal dara. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad asami, mooy aji dégg ja. Wasalim Yàlla nga sëlmal alayhi ci moom. Wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bi. Fawsan may texe, may texe waayu li ku li mu ti ñeel bépp aji topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow sunu borom, Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ci asami, gis nga tur Yàlla yi, bokk na ci asami mooy Yàlla muy dégg wax yëpp, waaye mooy kiy dégg ñaan yëpp. Dégg nga, sami maanaam di max naa fa'ila bi max naa fa'ilu mina samhi, mooy allati huwa ahadul hawaasi as-sahiru, comme li Yàlla waxee ne li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Kon samihu dafa bokk ci turu sunu borom yi tabaaraka wa taala, te fu ko Yàlla tuddee ci alquran rek man nga ne ñoom ñaar lay boole, muy lu mel ni samihu ak basir, waaye samihu lay njëkk indi ci basir, ndax nit balay gis day dégg. Koo gis ñu ne gis na nangam, dafa fekk mu dégg ko ba noppi dem lijjanti ko ba fexe xam ko wala ba fexe gis ko. Kon dégg ci doomu aadama dafay njëkk gis ci lu ëpp. Nit ki balaa gis dara day fekk mu dégg ko. Waaye asami bii di tur yonent bi, ba mu rañaanee dem ba dégg waxi boromam, Yàlla di waxanteeg moom, kooku mooy asami, mooy ku dégg waxi boromam yi, Yàlla xamal ko ay suru ak i mbóot. Moo tax ñag ñi tuddee ko loolu, mooy yonent bokk na turam ya asami. Ngir lan? Sama bi salika lima sarafa bihi fi masrahu min sama'i kalaami mawlahu wa huwa min asma'i ta'ala wa maxnaahu allati yasma'u sirra wa axfa wa sama wa ta'ala sifatun tata'allaqu bil masmu'ati. Kon bu ñu ne asami ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy bi mu rañaanee ba wuyu ji borom, dem na bay dégg waxi suñu borom muy waxanteeg moom. Dégg nga? Kon kooku mooy asami ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Asami mooy ki nga xam ne mooy aji dégg waxi boromam, waxtu ne day waxanteeg boromam, di dégg kàddug Yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu moom la ko Yàlla jagleel. Wasallim Yàlla nga sëlmal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñooña sama bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla na ma defee bi jaay ci darajaam fawsan ma doon ak texewaay li ku li mutti ñeel képp koo xam ne aji topp yonent bi la. Yàlla ma defee ci daraja yonent bi daal, képp kuy topp yonent bi, buñ ko xoolee man maay doon mucc waayam, maay doon làq waayam, maay doon texewaayam.
Te loolu ku ne xam na ko. Ñaata nit la Sëñ Tuubaa xettali te ñoom ñëpp safara lañ naroon a jëm, mu xettali leen. Kenn xamul luñ toll. Allahumma sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, o mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, assalaam mooy jàmm, wasalim, Yàlla nga sëlmal Ali ci moom, wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp. Was fi ni Yàlla nag ma saafara bi jaay ci darja yonent bi minal jaxaalaati, ma mucc ci lépp loo xam ne xeeti réer la ak way réer ña. Dégg nga, minal jaxaalaati, ci lépp loo xam ne ak réer la rek, musal ma ci. Wara saayil ak lépp loo xam ne xeeti caay-caay la, muy jukko yu suuf yi, wala asqaami ak rag-rag yi. Yow sunu borom, Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, moo di assalaam. Bokk na ci turam yi assalaam, comme ni ñuy waxee, dégg nga, Abdou Salaam. Buñ ne assalaam ci yonent bi nag, mooy ku mucc ci bépp ayib, mooy ku ñu setal ci lépp luy sikk. Dégg nga, maanaam buñ ne assalaam mooy asalimu minal aybi al munasa ani ray bi, mooy ku ñu musal ci bépp ayib, mooy ku ñu setal, mooy ku ñu sellal ci lépp loo xam ne xeeti sikk la, amaa amul sikk. Cosaanam mooy salaamatu. Dégg nga, kon moo tax nag ñu tuddee ko loole sama bi li salaamati hasil ummati. Naka noonu aw xeetam dafa ñëw ngir génne leen ci ayib bi, musal leen ci ayib bi, ñi mucc ci bépp xeeti ayib rek, Yàlla musal leen ci xeeti ñaaw ñaaw yëpp, xeeti mbugal yëg yëpp, xeeti manki yeeg, xeeti ayib yeeg, xeeti jeng yeeg, xeeti sikk yëpp, ñaaw ñaaw yëpp dafa ñëw ngir génne leen ca ci biir, dafa ñëw ngir génne leen ci biti. Moo tax suñu borom waxoon ne wa salaamun ala ibadi allazina stafa. Dégg nga, allazina stafa, te loolu yonent bi la ci Yàlla nam, wa salaamun ala ibadi allazina stafa, suratu Namli. Kon waxoo fi yaqi sallallahu alayhi wasallam, kooku sayhun bil maana al awal wa rabi wal xaamisu waa di yoon wa laysu salisu wa sadisu, dégg nga, yu du fi yaqi aydan. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ko tuddee jàmm Yàlla nekk ci jaamam bi, mooy jaamam yi nga xamee ne mooy tànn na leen, te fekk loolu yonent bi rek la ci Yàlla nam, tabarakallahu. Kon jaam ñi Yàlla tànn, yonent baa ci jiitu. Kon moom mooy nit ku mucc ci bépp ayib la. Ab yonentu sax day mucc ci bépp ayib, waaye lépp lu ñaaw ñaaw rek, kooku rinkeeku na ci ba ser wi ci moom sallallahu alayhi wasallam. Kon Yàlla nga julli ci yonent bii di sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Asalaam mooy jàmm, asalaam mooy ki mucc ci bépp ayib, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bépp ayib ak lépp luy réer, lépp luy rasaay, lépp luy ràgg, yonent bi mucc na ca. Asalaam mooy ki nga xam ne ku mucc la ci bépp ayib. Wasalim, Yàlla nga sëlmal Ali ci moom, wala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp. Was fi ni Yàlla nag ma saafara bi jaay ci daraja minal jaxalaati, ci lépp loo xam ne xeeti réer la, wa rasaayil ak jukku yu suuf yi, wala asqaami ak ràgg yi. Yàlla julul ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy ki mucc ci bépp ayib. Yàlla nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma saafara ci daraja yonent bi ñetti feebar yi, ñetti yëpp feebar lañ. Muy nit koo xam ne foo fu mu nekk rek jaahil la, dafa réeree la muy def, xamut ko. Ak rasail mooy jukku yu ñaaw yi, jukku yu suuf yi, fu mu nekk rek ma nga ca. Alasqam mooy rag-rag yi. Rag-rag yi, hadis yu wéru yi sax ca lañ bokk. Bépp wax joo xamee ne wérut, kooku asqam ci la bokk. Waaye bu ñu asqam mooy feebar bi nga xam ne ci biir nit ki lay nekk ba di ko songam la. Waaye asqam moom ci ahlu sunna, ahlul hadis, tabarakallahu lañ koy firee, mooy hadis boo xam ne wérut. Kon Yàlla daal nag ma saafara ci daraja yonent bi lépp lu ñuy tuddee réer, muy ñàkk xam, nekk jaahil, musal ma ci. Ndax lu ñuy saafara la. Xam-xam moom léeg-léeg nit da koy mar, waaye boo ko amee rek mel na ni saafara nga. Ndax Sëñ Tuubaa neen xam-xam jëriñu lenn lu dul nga denc ak réer. Kon boo amagul xam-xam, dafa mel ni da ngaa feebar. Feebar bi nag faaw dafay aajo ñi faj la. Moo tax man Yàlla ma saafara ci daraja yonent bi ci mboolem li nga xam ne moo di yu réer yëpp. Lépp lu réer rek, maa ngi ñaan Yàlla maanaam bàyyi koo ca. Lu ñuy tuddee rasaayil, ndax ki réer ñaare rasaayil rek lay xam, yu ñaaw yi rek, jukki suuf yi. Booy xool lépp ci nit ñi, maanaam ay juhala u lañ. Moo tax rasaayil rek lañ xam, moom la ñuy def. Même boo leen bëggoon a tere sax du sotti. Moo tax ma Yàlla man saafara ci daraja yonent bi minal jahalaat, ci lépp luy réer, wa rasaayil ak jukko yu ñaaw yi, wal asqaam ak xeeti ràgg yi. Yàlla musal ci jaxalaat yeeg rasaayil yeeg asqam yëpp, ndax lépp feebar la boo xam ne dañ koy faj rek. Su ko defee yii yëpp, julli ci yonent bi nag ak tagg yonent bi da koy dindi. Maay rasail muxtil fadail. Allahumma sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam di Muhammad, az-Zayd mooy sang ba. Wasallim, Yàlla nga sëlmal ali ci moom, waalaali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darajam mujtahid, may aji farlu man borom Tuubaa, fii ma ca la nga xamee ne yur di ko da nga ko gërëm loo. Yur di ko da nga ko gërëm mooy dan la neex rek. Yow sunu borom, Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang, sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ci tur ya daan nañ ko Muhammadini Sayyidi. Sayyidi mooy koo xam ne Sang la, buñ ne sang la rek mooy ar raisu allazi yattabahu wa yantahi ila qawli aw lazi yaljaw ilayhi fil hawaiji awil muti'u awil faqih al alimi aw allati saada fil ilmi wal ibadati wal wara'i aw faiqun aqrani fi kulli sayd wa huwa sallallahu alayhi wasallam. Kooku sayyidu bi sifatil maskurati wa huwa min asma'i ta'ala. Dégg nga? Qaala nuhas wala yuqaalu li xayri ila bila taxrifin. Dégg nga? Kon buñ ne yonent bi sang la, mooy njiit li nga xamee ne moom la ñuy topp. Di max naa moom la ñuy wéeru jëm ci moom. Sunu xaaju yëpp ci dara jaam lañ koy jaaree di ko tawsul jëm ci Yàlla. Mooy ki Yàlla wax ne man yuti rasula faqad ataa Allah, kii ku ko topp rek topp noo man Yàlla. Bu dee xeeti xam-xam yëpp sang la ca, mooy ci njiit, moo ko gën a dégg ñëpp. Bu dee jaamu Yàlla moo ciy njiit, bu dee sàmm moo ciy njiit, moo kaw itam mboolem nit ñëpp ci mbir mu mën a doon. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon sang la ci melokaan yi ñu tudd yëpp. Dégg nga? Kon yonent bi daal melokaan yi ñu tudd yëpp boo ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga ko ci fekk. Kon yonent bopp moo di as sayid, moo di ab sang. Sang boo ko digga mooy ku ñuy topp rek, mooy kilifa goo xamee ne moom la ñuy dellu, lépp lu ñu jaaxal rek ci moom la ñuy dellu pour man ci gindeeku man koo xam. Kon Yàlla nga julli ci yonent boobu di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy sang bi, mooy koo xam ne njiit la. Yàlla nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla nga ma defee ci darja yonent bi may aji farlu foo ma fekk rek ci li Yàlla bëgg te gërëm ko. Yàlla na ko Yàlla defal. Lu mat di ñaan la. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Salli, Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku mooy kan? Mu ne sayidi waladi Aadama, mooy sangu doomu Aadama. Képp ku ñu naan doomu Aadama rek mooy sa sang. Wasallam, Yàlla nga sëlmal ali ci moom, wa ala ali ak ñoñ ña, wa sama bi ak saabaam yépp. Waab Yàlla nga may lii ñeenu bi jaay ci darjam wudda kulli alim, muy cofeelu bépp borom xam-xam boo xamee ne day jëfee xam-xamam, kooku mooy xaalim bi. Yow sunu borom, Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ci turam yañ ko daan wax mooy sayidi wala di Adama. Buñ ne sayidi wala di Adama ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko, nee na ana sayidi wala di Adama yawmal qiyaamati. Nee na man maay sang doomu Adama yépp keroog bis penc ba. Hadis boobu Muslim nettali na ko. Kon boo demee ci nettalikati hadis, hadis bu wér la. Ana sayyidu wala di Aadama yawmal qiyaamati, man maay sangub doomu Aadama yawmal qiyaam, bu ñëpp jàqee maay seen sang. Sang boobu mooy ki leen di xettal rek, mooy ki ñuy yaakaar, mooy ki ñuy topp ca bis boobee ngir bëgg mu génn leen ci tiitaange ak njàqare ya. Mooy ki nga xam ne dañ koy sopp ci topp ko ci bis boobu, ndax moom rek lañ am ci bis boobu. Doot nag ci àdduna kenn ku nekk fu la neex jaar. Àdduna moo bindoo noonu, ndax topp àdduna geeg topp seytaane, topp sa bànneex, topp sa bakkan. Waaye yawmal qiyaam ñëpp sayidi wala di Aadama dañuy am cofeel ci moom, topp ko, moo seen sang foofu. Kon kooku mooy sangu doomu Aadama. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram, sahabaam sëlmal ci ñoom. Yàlla nga maye ci dara jaamum yonent ba képp kuy borom xam-xam tey jëfee xam-xam ba mu sopp ma moom borom Tuubaa. Borom Tuubaa de koo dégg sopp ko rek, kooku xam-xam nekkul ci moom te xam-xam itam jëfewut ko. Waaye ku am xam-xam tey jëfee xam-xam, faaw da ngay bëgg borom Tuubaa ba mu gën a la lépp. Allahumma sunu borom, noo ngi lay ñaan sal Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, o mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, Sayyidil mursalin, mooy sangub ña ñu yónni ña, ku Yàlla moso yónni moo sa sang. Wasallam, Yàlla nga sëlmal Ali ci moom, wa ala Ali ak ñoñ ña, wa sama bi ak saabaam yëpp. Wa sakini, Yàlla nag ma dëkkale bi jaay ci darjam fii maa ci biit la nga xamee ne yu qaribu ni dana ma jegeñ loo ileeka jëmee ci yow lil yaqiin ba rek may faatu. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ci tur yi ñu ko daan wooyee Muhammad sayyidil mursalina. Sayyidil mursalina di max naa ñëpp mooy seen sang yawmal qiyaam. Ñoom yonent ya yawmal qiyaam sax moom la ñuy yaakaar. Yonent boo mën a dem rek mu yaakaar yawmal qiyaam, ka doon sangam mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ki nga xam ne mooy sangub yonent yëpp, kon kooku ku dul yonent taxul ñuy wax. Comme yonent yëpp sax Yàlla yónni ñëpp mooy seen sang, konoon kenn taxul ñuy wax. Kon Yàlla na nga jul yow sunu borom ci yonent bi di sunu sang, kon di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy sangub mboolem ku Yàlla mosoo yónni ñëpp. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma saxalee ci darajaam ci xebaat daat yi nga xam ne daf may day tax ma gën laa jege ba keroog may faatu. Daal naa sax rek dëkk ci li nga xam ne mooy tax mu jubóog yow, mooy tax ma mën laay jegeñ jegeñ lu ba yegg ci yow. Wasakini, Yàlla nag ma dëkkalee, mooy saxal rek bi jaay ci darajaam fii maa ci biir la nga xamee ne yuqaribu nii dana ma jegeñ loo ilayka jëmee ci yow li xii ni ba keroog may faatu. Kon nit ki jaamu Yàlla amul noppalu, amul wàcc. Wax bu bu ko xataa yaatiikal yaqinu, loolu la tabaarakallahu suñu borom wax yonent bi: jaamul sa borom ba keroog faatu dikk.
Allahumma sunu borom noo ngi lay ñaan sël Yàlla nga sax dàkk di julli. Ala sayyidina ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad sayyidina si mooy sangum nit ñëpp. Wasalim Yàlla nga sëlmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp. Wafruq Yàlla nga teqale bi jaay ci darjaam. Bay nii sama diggante wa baynal waswaasi ak diggante jax-jaxal alxanaasi saytaane may njattaakoon saytaane may nëbbuwaakoon. Sunu borom Yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad. Bokk na ci lañ ko doon woowee ba tey mooy sayyidi naasi. Képp kuñ naan naasi rek la am nga bopp am tànk rek. Yonent bi moo la gën moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax boo demee ci hadisu safaha ba mu wax ne ana sayyidu naasi yawmal qiyaamati. Nit ñëpp foofu kenn génnut, képp ku yor bopp rek am tànk rek, yonent bi nee na maay sa sang yawmal qiyaam bisa yawmal qiyaam. Kon foofu wa innama qayyada bihi li suhóori suhdadahu fihi. Ndax bu génnee day doon ak càng li kulli wahidin bila munasiyan. Kenn ku ne yawmal qiyaam nit ñëpp ñu ñuy woowee naasu ñëpp du ci xëccoo kenn. Moo tax mu ne maay seen sang ci bis boobee. Wala muhanidin bi xilaafi dunya du ma dëngoo kenn yawmal qiyaam wala may xëccoo kenn martabaam sang ñëpp maa leen di doon sang damay feeñ na fàng. Wuute nag aduna ndax aduna fu ne am na ñoo xamee ne jàppuñ na yonent bi yonent la. Ñi ngi diidante mbagg yonent bi. Lu ne ñi ngi koy wax. Xoolal xeeti wax yooyu yëpp te wax yu bon la yoo xam ne ñoo koy wax tekkiwuñ dara. Waaw, tekkiwuñ dara wallahi lasim. Te ñi ngi koy wax ci pénc bi ñëpp di leen seetaan ñëpp di leen déglu di leen may doole. Te nit ñi dafa mel ni ci ñiy wax ci wàllu googu lañ gën a sawar ndax dañ leen di may doole. Moo tax bis bu ne nga digg fi tojaange yoo xam ne wax yoo xam ne mën naa tukkal aduna. Yàlla na cell di seetaan ñëpp ngir mandoom ak mën a muñum ak lewetam. Kon yonent bi mooy sayyidi naasi nit ñëpp yowmal xiyaam mooy seen sang. Dafay génn doon sang fës te kenn du xëccoog moom kenn du dëngoontoog moom ndax bu fekkee fii ci àdduna la am na ñu defee ne ñoo gën a sang yonent bi. Am na fi de. Am na ñuy xëccoog yonent bi mbir. Musaylimatul Kasaab da doon xëccoog yonent bi nu buwa dafa waxoon na ko man ak yow dañuy séddoo fii da ngay jël genn wàll gi ma jël genn wàll gi. Kon gis nga kooku fii àdduna la bu yomal xiyaamee même Musaylimatul Kasaab moomee sayyidi naas yonent bi mooy sangam. Ci moom lay dem ngir bëgg mu xettali ko. Donte dëkk waaye mooy safara. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sayyidi naas mooy sangub nit ñi yawmal xiyaam. Suñu borom Yàlla na nga sëlmal ci yonent boobu julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga teqale ci darja yonent sama diggante ak diggante mboolem li nga xam ne jax-jaxal la bu seytaane di tàbbal ci xolum nit ki. Ay sikk sàkk la, ay abati la, ay neen la li seytaane di sànni ci xolum nit ki ba tax nit ki cëram yëpp xolam yëpp da koy wikk ci wàll jëfinu seytaane, waxam seytaane, pas-pasam seytaane, lépp seytaane. Moo tax seytaane ku mata muslu la mooy alwaswaasil xanaas mooy kii sànni sa xel léegi nga wax loo xam ne bëggoo ko woon wax fekk seytaane moo la man. Wala nga jëf loo xam ne wala nga fas ci sa xol loo xam ne bëggoo ko woon fas fekk seytaane la man. Mu ne Yàlla na nga doxee sama diggante ak diggante jax-jaxal bii bay ko seytaane. Alxanaas mooy koo xam ne mënoo koo gis yow. Nga xam ne tey fu ne nii yow mi ngi lay gis moo njabootam te yow mënoo koo gis. Su ko defee nag saa boo tuddee Yàlla rek mucc nga ci moom mu daw. Yàlla da koo may kàttan muy daw mu mën a daw ci dertu nit ki di daw ci xolam di daw ci xalaatam kàttan loolu Yàlla may na ko. Kon nag kooku booy ñaan Yàlla da ngay ñaan Yàlla mu musal ci moom nga tàggoog moom. Wafru Yàlla nga teqale bi jaay ci dara jàmm bay ni sama diggante wa baynal waswaasi ak diggante jax-jaxlaakoon ba alxanaas kay nëbbuwaakoon bi ndax mënoo koo gis. Boo ko gisoon jël si yet jël ca yet jël saw yet dóor ko ba muy bëgg a dee. Waaye nag yet dëgg-dëgg wi nga koy dóoree mooy tudd Yàlla. Ndax innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu laa tarawnahum. Yàlla nee ne mi ngi leen di gis moom mbokkam yëpp te yéen man leen leen di gis. Ku am noonu boo xamee ne mi ngi lay gis te mënoo ko gis. Kon nag de ko bàyyi xel bis bu ne de ko dàq de ko dàq rek. Del tudd Yàlla dal saxal sa làmmiñ dal saxal tawhid sa xol bañ a bokkaale Yàlla. Kon tabaarakallaahu mu ngi noonu yonent bi li muy wax naan may sangub nangam may sangub nangam yëpp lam ca namu rek mooy wa ama bi nihmati rabbika fa hadis. Maay sayyidi naasi maay sayyidil mursalina maay sayyidi waladi aadama boo xam yooyu yëpp yowmal qiyam kooku ama bi nihmati rabbika fa hadis rek lu ko Yàlla defal muy nettali xéwal ga waaye jublu ci ndamu jublu ci réeréelu. Allahuma yow sun borom doo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli. Ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad. Sayyidil kawnayni mooy sangub ñaari way nekk ñi muy àdduna ak alaxira. Wasalim Yàlla nga sëlmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp. Waqi ni Yàlla nag ma fegalee bi jaay ci darajam dara saqale ni muy lorub ñaari way ndijji bopp yi muy nit ak jinne. Yàlla nga julli faw ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad. Mooy sayyidil kawnayni al kawnayni mooy àdduna ak alaxira. Ñi fi nekk ñépp.
Ndax lépp lu Yàlla bindi benn mi ngi ci àdduna, yawmal xiyaam itam ñëpp danañ dajee. Kon àdduna ko àllaaxira, yonent bi mooy seen sang. Sallallahu alayhi wasallam mooy sayyidil kawnayni te mooy addunya ak laaxirati. Kooku mooy sayyidul kawnayni, bu ñu ko waxee rek mooy lañ ci nam mooy addunya ak laaxirati. Boo ni addunya ak laaxirati nag, nit ñëpp ñu ngi ci biir àdduna ak àllaaxira. Dégg nga? Kon yonent boobu sallallahu alayhi wasallam mooy sayyidil kawnayni, mooy sangub ñaari way nekk yi, mooy àdduna ak àllaaxira. Yow sunu borom, gannaaw bu nga julee ci yonent boobu di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, muy sangub àdduna ak àllaaxira, Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma fegale ci darajaam loru ñaari way ndijji bopp yi. Mboolem lu Yàlla bind, ki ci gën a dëgër bopp mooy nit ak jinne. Ñoom rek ñoo am dëgër fit. Fuñ toll di mooy Yàlla. Lu ñuy mooy Yàlla, amul lenn lu Yàlla bind mu koy mooy Yàlla. Ñoom moo tax Yàlla tuddee leen ayyuha saqalayni, wax na ko ci Alquran. Dégg nga? Kon dañoo am lor, nit am na lor, jinne am lor, ñoom ñëpp dañoo am ay lor. Sëñ bi nee na Yàlla na ma fekk la ci daraja yonent bi loruk ñaari way ndijji bopp yi. Kenn mëntu toj seen bopp yi, dañoo dëgër bopp lool. Bàkkaar rek, wax lu ñu wartu wax rek, jëf lu ñu wartu jëf rek, dox jëm fu ñu wartu jëm rek, fuñ toll ci musiba rek, tabaarakallaahu ci la ñuy nekk. Njaaxum rek ci la ñuy nekk. Maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Waaye nag ñoom saqalay ni lañ, dañoo di dëgër bopp lool. Moo tax sax turu moom lay indi nii ni mu ko doonee ci nit ak jinne. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad. Sayyidil saqalayni mooy sangum ñaari way ndijji bopp yi. Wasalim, Yàlla nga salmal alayhi ci moom, wa ala Ali ak ñoña, wa sama bi ak saabaam yëpp. Waab Yàlla nga may li ñelo bi jaay ci darajaam manaafi'al kawnayni, njëriñu aduna ak àllaaxira. Manaafi'al kawnayni mooy njëriñu ñaari way nekk yi te muy aduna ak àllaaxira. Mu ne Yàlla, Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Mooy sangub ñaari way dijji bopp yi. Waaye xoolal fu ne bi mu indee sayyidil kawnayni dafa ñaan Yàlla waqini bi jaay dara saqalayni. Waaye bi mu indee saqalayni ba tey dafa ñaan Yàlla wahab li bi jaay manaafi'al kawnayni. Nga xam ne sëñ bi ku kéemaan la ci waxinam. Dégg nga? Nga xam ne da koo jaawale. Dafa jël patt bi boole ko patt bee, jël patt bi boole ko patt bee. Nga xam ne tey su fekkoon ne danaan sayyidil kawnayni wa ala alihi wa sahbihi, dégg nga, wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waqini bi jaay dararal kawnayni. Waaw kay. Waaye itam mu bàyyi fa nag baatab kawnayni, indi darara saqalayni. Fii mu ne ba tey allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin sayyidi saqalayni wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wahab li bi jaay manaafi'al kawnayni. Wahab li nga xam ne lañ doon séntu mooy wahab li bi jaay manaafi'a saqalayni. Mu ne wahab li bi jaay manaafi'al kawnayni. Kon nag Yàlla, Yàlla nga julli faw ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Mooy sangub ñaari way ndijji bopp yi, muy nit ak jinne. Yàlla nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yi, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma mayee ci darja yonent bi njëriñu ñaari way nekk yi di àdduna ak àllaaxira. Dégg nga? Ndax àdduna ak àllaaxira yëpp seenu nekk mi ngi nekkee ci nekkuk Yàlla gi. Nekkuk Yàlla gi, lépp lu nekk ci nekkuk Yàlla gi ci la amee. Ci la ko Yàlla nekkalee mu am. Te wax na ne sunu borom may na ko njëriñ yu nekk ci àdduna ak àllaaxira yëpp. Ba ci njëriñ yi nekk ci réew yi sax Yàlla da koo nocc jox ko ko. Ah, dégg nga, nu saxloo manaafi'ul buldaani wa manaafi'ul xibaad daal ne wala ala ma nuqulu wakilun. Kon loolu da ngay gis na lépp muy ñaan fi yëpp sunu borom tabaaraka wa taala wax na ne Yàlla defal na ko boo demee ci yeneen xasida. Kon kookoy sayidi saqalayni mooy al insu al jinnu. Tabaarakallaahu, ndax ñoom ñaar dañoo dëgër bopp, dañoo diis lool, dañoo dëgër bopp lool. Ñoom ñaar kooku tamyiz la allasi fihima ala sa'ir xayawaan wa kullu shay'in lahu wasnun wa qadrun, dégg nga, yatanaafasu fiihi. Kon nit ak jinne daal ñoom dañoo ràññeeku lool ci mboolem xayawaan yi, lu Yàlla bind lépp dañ cee gën a ràññeeku, ndax ñoom la Yàlla sant ñi di ko jaamu. Moo tax ñoo gën a dëgër bopp itam, lañ ñeme kenn ñemewut ko. Loolu lañ jublu ci ay saqalay di. Kon ba tey mu dellu continué waat ak ñun ne allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad. Sayfillahi mooy jaasi gi Yàlla, almas looli gadaguñ boccee mu tukkee ci Yàlla. Wasalim Yàlla nga salmal alayhi ci moom, wa ala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp. War soxni Yàlla na ma wërsëgale bi jaay ci darja yonente fii daareen àdduna ak àllaaxira. Xayran yiw yoo xam ne laa yaxturu du toq mu ko fil manqooli ca xel ya. Fil manqooli mooy ca xel ya, mooy borom xel ya rek. Yàlla, Yàlla nga julli faw ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad, bokk na ci tur ya muy sayfillaahil maslool, bokk na ci tur yi ko daan wax mu doon turu siw siw. Ndax boo demee ci baanal suaadu sax, tabaarakallaahu, ku ñuy wax Kaab Ibnu Suhayri sadd na ko ca baanal suaadu ba muy jeex, dane ca mujjanteel ga: inna rasulallah sayfun Yustadaa bihi muhannadun min suyufil hindi maslulu. Dégg nga? Te yonent sallallahu alayhi wasallam min suyufillahi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ne xam ne ne jaasi la gu bàyyi ko ci Yàlla. Moom ci boppam rek, boo ko doon misaal, da nga naan jaasi la ju bàyyi ko ci Yàlla jum daa sànni ci àdduna. Kooko yonent sallallahu alayhi wasallam. Kon yonent bi sayfillaahil maslool la. Boo déggee al maslool, mooy jaasi yi nga xam ne dafay nekk ci biir mbar gi. Su ko defee na nga génnee ko. Kon yonent bi, boo ko doon misaal, danga naan mbat la ca boppam, Yàlla da koo denc, su ko defee wàcce jaasit ji. Jaas joo xam ne lum laal rek mu dog. Jàng ko ba tey: inna rasula la sayfun yustadaa bihi muhannadun min suyufillahi battaaru cara yëpp Sëñ Tuubaa ba. Kon Yàlla jullil ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Sayfillahi mooy jaasi Yàlla, almaslool gar guñ bocci, mooy goo xam ne dañ koo jëlee ca mbat ga. Yàlla moo denc ci mbat ga, su ko defee mu wàcc ko ci kaw suuf. Mu doon yonent boo xam ne dafa ñëw ngir di jihaad ci jaasi. Wasalib Yàlla nga sëlmal ali ci moom, wa ala ali ak ñoñña, wa sahbi ak saabaam yëpp. War suux ni Yàlla na ma wërsëgale bi jaay ci darja yonent bi fii daareen àdduna ko àllaaxira, xayran yiw yoo xamee ne laa yaxturu du toq fil manqooli ci way xeluña. Képp ku am xel, képp koo xam ne xelan ci yow rek, yiw yi du toq sax sa xel ba nga koy xam wala nga koy am. Ndax waxoon naa nit ki lum xamut mënu koo am, mënu koo lijjanti. Boo déggee nit ki am na dara rek, da koo lijjanti. Masalan portable bi génn 2023 dafa génn, moo tax pourtant ñi jënd ko, waaye fi ne bi war a génn 2030 kenn xamagul ko ba di ko jënd. Sëñ Tuubaa nag noonu la mel. May yi ko Yàlla defal dafa mel ni may la yoo xamee ne kenn du toq ci xolam, kenn du ko mos a am te kenn mosu ko am. Ni nga xamee ne portable bi war a génn 2023, dégg nga, génn na. Su ko defee bu ko nit ñi gisee dañ naan: ah, portable bi kat génn na 2023, waaye ba war a génn 2030 xamaguñ ko, xamaguñ nu muy mel, créé guñ ko, gisaguñ ko. Kon ko kenn mënu koo bëgg. Waaye bii lu tax nit ñi di ko jënd mooy xew na rek. May Sëñ Tuubaa nag moom maanaam daj dul xew ci jamono, moom kenn amul ko mukk, kenn du ko xam ba di ko am. Yàlla na wërsëgal ci darja yonent ba ënnu ko laaxira yiw yoo xam ne du toq mukk ci biir way xeluña. Dégg nga, du fa toq mukk ba ñi di ko xam, ndax su fekkoon ne toq na seen xel ña, ñi naa lii kat bëgg nañ ko, xaar ñu toppatoo ko. Ndax léegi nit day jékki-jékki rek am lu toq ci xelam, mu bëgg ko rek di ci dox, di ci dox ba mu sotti ba lijjanti ko. Waaye may borom Tuubaa nag moom kenn du ko ci fekk. Kon buntu boobu jeex na. Tabaarakallaahu di buntu siin. Indi na 18 tur ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag siin su tooy moom lay jël. Moo tax mu ne xarfu siini, buntu bi mooy xarfu siin. Al muxjamati, siin gi nga xam ne dañ koo tomb. Mooy buntu bi nga xamee ne siin su tooy lañ koy wax. Muy tur yonent bi nga xamee ne dañoo tàmbali siin su tooy, moom la fi indi. Kon buntu bi mooy xarfu siin gi nga xam ne dañ koo tomb. Siin si nga xam ne dañ koo tomb, buñ ko tomb toon siin su wow lay nekk. Niki siin gi nga xamee ne moom lañ romboon léegi ci buntub siin, kooku nekkul siin guñ tomb. Moo tax bam koy tudd dane xarfu siini al muhmala. Siin gi kenn tombul ko, dañ koo neen. Gii nag dañ koo tomb ndax ñetti tomb moo nekk ci kaw siin gi de. Ñetti bëñ. Xam nga siin day am ñetti bëñ. Ñetti bëñom yooyu dañ ciy tomb ñetti tomb. Loolu mooy al muhjama. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Salli Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad. Kooku mooy kan? Asaarion mooy aji yoonal diina. Wasallim Yàlla nga sëlmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñuña. Wa bi ak saabam yëpp. Wajaal Yàlla nga defee jawaari yi sama cër bi jaay ci daraja yonent bi. Tusaari muy njëkkantoo rek li ma jëm ci la nga xamee ne yur di ko danga ko gërëm. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Gis nga ne kon buntu bi buntu saari moom la fi njëkk a indi. Buntu bee mi ngi ko tëjoon buntu sayfullahil maslul. Yonent bi di jaasi gi Yàlla ju ñu boccee mu tukkee ci Yàlla. Yàlla moo yor mbat ga. Te yonent bi daan wax ne ana sayful islam wa Abubakrin sayfu riddati. May jaasi l'islam, Abubakrin mooy jaasi ñi murtat. Kon gis nga ko fii mu ne yonent bi mooy as-saariho. As-saariho buñ ko waxee al alimu rabbaniyu al hamilu al muallim awil musiril mubin li diinil qayimi. Kooku ismu fa'il la min as-sarh. Kooku mooy wa huwa ishaaru wa tabyin wa qad istaara itlaaqu alayhi li annahu saraa diini wal anqaami wa sarxi diin ka sari'ati wa qad wasafa ta'ala nafsuhu alkarima bi qawlihi sara'a lakum min diini ila axiri al aya. Yonent buñ ne mooy asaarion, mooy ki Yàlla waxoon na ko saraxa lakum mina diini maa wasa bii nuxan. Diina joo xam ne kañ ko njëkkoon a jox mooy noo Adama tabarakallahu yorewutoon sariya comme nu ko noo yore woon, Ibrahima yore woon ko. Dégg nga? Waaye nag ki ko Yàlla njëkk ko jox dëgg-dëgg mooy yonent Yàlla noo ba ci yonent Yàlla Isa. Moo tax sunu borom Da doon wax yonent bi ko lii yëpp ay ndénkaan loon yoo xam ne dama leen ko dénkoon. Ñi ma wóolu laa jël sariya bi dénk leen ko, kenn ku nekk ci ñoom bay nga ci sawar ba mu mat. Daal na ko an aqimoo diina nag, yow it boo ñëwee na nga sax dàkk ci diina ji, ci yeesal sariya boobu. Su ma jaal naaka ala sariatin min al amri fatabiha, jox nañ la sariya bi, waaye nag ñañ ko doon dénk mooy yonent yu fi jiitoon. Su ko defee nag na nga ko topp, waaye bul topp bànneex ñi nga xam ne xamuñu. Kon képp ku topp bànneexam rek toppoo sariya, mooy biddaa nga topp, biddaa bu gën a bon mooy ni ko xam ne bànneexam lu ko neex rek moom lay def. Kooku moom bokkul ci diina. Alquran ne biddaa bi gën a yiis mooy ko topp bànneexam. Dégg nga? Kon diini ji dafa doon diina joo xam ne dañ koo tënk ci xam-xam. Su ko defee at yi ci nekk yëpp nga fexe xam ko, di ko pratiquer ci waxtu ne, comme ni ko Yàlla jàngale ci Alquran. Kon kenn ku nekk am na responsabilité bopp, na nga xam ne sunu Borom dana la laaj yowmal qiyaam ana sariha bi nga xam ne moom la wàccoon Seydina Muhammad mu jàngal leen ko. Ndax yaa ngi doon xam att ya ak laab yi, yaa ngi ko doon pratiquer. Tabaarakallaa, kenn ku nekk dañ la ko laaj. Ndax kóllëre gu dox la sa diggante ak sa Borom, te innal ahda kaana mas'uulan. Kóllëre dañ ko laaj. Kon yonent bi mooy ku feeñal sariya, mooy ku ko leeral bam leer nañ, mooy ki leeral att yi. Hadis yëpp dañuy ñëw di leeral sariya rek. Nan la ñuy def ba bam ñoŋ, nan la ñuy def ba topp ko, wan gannaaw lépp loo xam ne moo dafa wuuteeg sariya. Kon yonent boobu, yow sunu Borom, Yàlla nga julli ci yonent boobu di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Asaarix mooy aji yoonal sariya. Sariya ga gañ daan dénk yonent yu fi jiitoon dafa ñëw na ngir xàll ko mu gën a leer. Sëñ bi itam fekkoon na sariya mel ni luy dee, mu ñëw moom it dundal ko. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xaraawa inni Ahmadu. Kon tabaarakallaa, bu doon aw fas nga ne fas yu yooyu na gisatul kenn ku ko toppatoo, sëñ bi ñëw di ko bambaane. Fa basit sawil islaami bi ajilan wakun. Yàlla na nga bégalee ci sama jëmm ji islam. Waaye dem na ba ne sax barakatul islaami nax wi axbalat. Wa man xalaw ni fil baraaya xajalat. Barkeb l'islam jublu na ma, képp ku may bañ ci mbindeef Yàlla dana la gàccal. Kon Yàlla na nga julli ci yonente boobu nga xam ne mu asaari mooy aji yoonal sariya. Waaye itam sariya ku ci nekk doo topp ca bànneex. Mu ne Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga defee sama cër ci daraja yonent bi, cër yëpp di njëkkantu dem ci li nga gërëm. Bët yi di njëkkantu di xool lu Yàlla gërëm. Tànk yi di njëkkantu dox jëm ci lu Yàlla gërëm. Nopp yi di njëkkantu di déglu jëm ci lu Yàlla gërëm. Naka noonu lépp lépp yaramam bépp day def effort di njëkkantu jëm ci lu Yàlla gërëm. Loolu rek mooy li am solo. Allahumma yow sunu Borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad. Asaafiyon mooy aji ramu ji. Muhammadin turam mooy Muhammad, asaafiyon mooy aji ramu ji. Wasalim Yàlla nga sëlmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp. Waccal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam muntafian may aji jëriñu, naafiyon tey aji jëriñe. Yow sunu Borom, Yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, bokk na ci turam ya moo di asaafiyon ba tey. Asaafiyon bokk na ci turam ya moom yonent bi. Kooku bu ñu waxee mooy at-taalibu safaata. Yawmal qiyaam drapeau safaatul kubra moom la ko Yàlla jagleel ci ay loxom. Mooy ki nga xam ne mooy kii xettali nit ñi, kooku mooy aji ramu ji. Moom wóor na ko péng ne yawmal qiyaam dana ramu, te ñi Yàlla di digal ñi njëkk ramu, kooku moom lay doon. Balaa kenn ramu, mooy kii njëkk ramu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kooku mooy aji ramu. Ramu boo ko diggee ci wolof rek mooy tinu lañ koy wax. Nga fekk ma ma nekk ci ay problème, nga fexe ba génn ma ci àdduna, loolu mooy tinu nit ki ci àdduna. Fekk ma may jàmban bi rek, nga tinu ma ci, génn ma ca. Ndax ñaareel nit lu muy jàmbat rek am na moroomam doomu aadama bu ko mën a fajal ci coob rek Yàlla. Yomal xiyaam nag ñëpp kooku saafiyon la ci ñoom. Njàqare yëpp moo leen ci mën a génnee, moo leen ci mën a tiniwu. Yàlla na nga sëlmal ci moom, Yàlla na nga julli ci waa këram ak saabaam yëpp. Yàlla na ma defee ci darajaam may aji jëriñu ci yow, jëriñu ci yonent bi, waaye nag di jëriñ bindeef yi. Sëriñ bi jëriñu na ci Yàlla, kenn werantut ko. Jëriñu ci yonent bi, kenn werantut ko. Waaye nag diggante mbindeef yi itam, ku ne xam ne dundam lépp mooy jëriñ leen. Koo xam ne dane bu taxutoona Alquran ak sunna, àdduna du muy fanaan sax benn guddi. Li fi bàyyi kon mu am fi yëpp ci kaw suuf, li fi bàyyi mooy Alquran ak sunna kese. Allahumma yow sunu Borom, noo ngi lay ñaan ba tey. Sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad. Asakir mooy aji sant ci Yàlla. Wasalim Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala Ali ak ñooñu wa sama bi ak saabaam yëpp. Wa sayir ni Yàlla nag moom di Yàlla nag ma mujjalee. Wa sayir ni Yàlla nag ma mujjalee bi jaay ci darajaam moom yonent bopp man sooran ma doon ku ñuy dimbale, naasir tey aji dimbale. Ah waaw, ku ñu dimbale de da ngay dimbale. Yow sunu Borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, bokk na ci tur ba tey as-saakiri mooy aji sant ca Yàlla. As-saakiri ismu faa'il la mina sukri, kooku wax wa as-sanaawu alal muhsini bima awlaahu min al maxrufi. Bu ñu as-saakiru ismu faa'il ci lañ ko tëgg, Muy bàyyi ko ci sukuri gi tekki ak sant ak gërëm. Mooy jaam bi saa bu koy def mu ngi tagg Yàlla, mu ngi sant Yàlla ci lim ko jox ci xeeti xéewal. Mi ngi feeñal mbégte, mi ngi feeñal na moom kat Yàlla defal na ko xéewal ba mu bég ci lool. Nga xam ne day d'accord ne xéewal gi daal beekut ci kenn ku dul Yàlla, su ko defee mu delloo cant gépp Yàlla. Kooku mu ngi bokk ci turu suñu borom yi. Mooy wakaana laahu saakiran aliman gi Yàlla wax ci Alquran. Kon daal mooy koo xamee ne yëg na daal xéewal gi bàyyeekoo ci kenn ku dul Yàlla, su ko defee mu jël lépp delloo ko ci Yàlla, di ko sant, di ko bàkk ci melokaanam yu rafet yi. Yow sunu borom, kon yaa ngi julli, Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy aji sant ja Yàlla, mostu dañ mukk di sant Yàlla ci ay naafale ci lépp. Yàlla na nga sëlmal ci moom, Yàlla na nga julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma mu jëlee ci darja yonent bi, ma doon ku ñuy dimbale waaye doon kuy dimbale. Loolu de mooy li am solo. Nit ki buñ la dimbalee del dimbale, buñ la joxee alal del joxe waay. Dégg nga, cër boo mën a am cër na dañ laa dimbale rek. La Sëñ Abdou Khadre daan wax rek, jàmbaar amu di ku ñuy dimbale rek am. Kon nag la muy tegtale, buñ la dimbalee da ngay fexe di dimbale. Sëñ bi ndimbalug Yàlla la am, moo tax muy dimbale nit ñi. Kon Yàlla mu jëlee ci darja yonent bi ma doon ku ñuy dimbale waaye tey aji dimbale rek. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan ba tey sël Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlaana tey sunu kilifa, kooku Muhammadin, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku mooy kan? Mu ne as-saahidu mooy aji seede ji ne Yàllaa ko yónni. Wasalim Yàlla nga sëlmal alayhi ci moom wa ala Ali ak ñoñña wasam bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam mahmudan ma doon ku ñu sant. Waaye xaamit tey aji sant Yàlla. Mu ne yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, bokk na ci tur ya mooy as-saahid, mooy yaayaa nabiyu rek. Ina arsalnaaka saahidan, gis nga saahidan boobu moom la ci namm. Mooy ki nga xam ne Yàlla da ko yónni ci mbindeef yëpp. Waaye itam maqbulul qawlu alim indallahi kama yaqbalu as-saahidul adlu. Yàlla ci boppam moo seede ne moo ko yónni, te Yàlla doy na seet ne moo yónni yonent bi. Yonent bi ba tey moom it seet na ne Yàllaa ko yónni. Kon as-saahidu kooku mooy al alim wala awil mutaliul haadir min as-suhudil hudur. Mooy koo xamee ne teew gim teew ci jaam ñi ne Yàlla daal moo ma yónni. Moom wóor na ko ne Yàllaa ko yónni, te Yàlla mi ko yónni ba tey doy na ko seede, te seet na ne moo ko yónni. Mu da nga dégg Alquran Yàlla ne wa kafaa billaahi sayyidan. Kon nag mu ngi noonu, ndax xamoon na ne bu ko yónnee moom Yàlla danañ ko fitnaal, danañ ko weddi. Su ko defee Yàlla na doy na seet ne maa ko yónni. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Mooy aji seede ji ne Yàllaa ko yónni. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Sëlmal ci ñoom ñëpp. Yàlla ma defee ci daraja yonent bi ma doon ku ñu sant waaye doon kuy sant. Ba tey buñ la santee da ngaa war di sant. Waaye ñi sant la ngay góoxi lex rek. Ñi defal la ngay góoxi lex, loolu moom jukkoo baadoo la dëgg mooy loolu. Ñi ki fuñ koy gërëmee rek dafay war di gërëm. Waaye ñi lay gërëm nga góoxi sax la rek defe ne da nga ko yeeyoo, loolu jukkoo baadoo la. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sal Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, mawlana tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, asakoor mooy santaakoon bi. Wasalim Yàlla nga sëlmal alayhi ci moom wa ala Ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp. Wajaal ni Yàlla nga ma defee bi jaay ci darajaam saakiran may aji sant Yàlla wa maskoor te doon ku ji sant. Yow sunu borom, Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci turuñ koy woowee mooy yonent bi nga xam ne sakoor la, santaakoon la. Buñ ko waxee nag kooku kasiiru sukri mooy siixatul mubaalaxa la fa'al bi maxnaa fa'il. Aw la si dégg nga yusibul kasiiru alal qalili wa kaana haza min xususiyaati ata la yasiru li aadin alayhi minnatun wa huwa min asma'i ta'ala ay la si yuxtil jasil alal amalil qalil awil musni ala ibadi isa ataahu awil majaasi ala sukuri. Qaala wax na alxayat asukuru min al xalqi lil xaqi, kooku maxrufatun mooy ihsaan yi wa sukuro lahum majasatihim ala af'alihim fa sama jasa asukuri sukuran majasan wal xalaqatul masakilatu kama sama jasa asayat sayatan asakkaar. Kon buñ ne asakoor ci yonent bi mooy ku bari lu muy sant, moom du jóg mukk di sant. Bu néewlee mi ngi sant, bu barilee mi ngi sant. Loolu la dafa bokk ci ay xusuusiyaatam, ay jagleem, mooy foo ko fekk mu ngi sant. Amul genn xéwal guy ñëw ci moom wala muy génn ci moom lu dul sant na Yàlla. Kon muy bokk ci turu suñu borom yi, waaye dafa bokk ci turu yonent bi. Kon bu dee ci Yàlla mooy kuy joxe ak mooy jox jàmm bi, moo xam ki ko topp ak ki ko toppul yëpp. Rawatina nag ki nga xam ne da koo topp ci waxtu ne di ko jaamu, moo koy jox xéewal, waaye kooki moom it jàllar bi ko di ko sant. Loolu mooy kalimatu sukri, mooy nit ki dalaa defal dara nga ne ko sukuran. Léegi nga dégg ko ci wolof ñi sax sukuran sukuran. Nit ki bu la defal dara doo ko wax xamdan, waaye danaan ko sukuran, parce que lam la defal la moo tax yow it nga delloo ko ko. Dalaa defal dara, yow it nga delloo ko ko, wala moom mu defal la dara, yow it nga delloo ko ko. Moo tax yaat na sukuru ci mbindeef bi, kooku mooy nit ki defal la ak rafet.
Lu rafet rek nga sant ko. Dégg nga, yow it nga delloo ko ko, loolu mooy sant rek. Dégg nga, ni kii itam noonu la mel, nga defal nga def ko lu ñaaw, moom mi nu fayu rek. Dégg nga, ba tey mooy safaanuk sant. Kon yonent bokk na ci tur ya mooy asakoor, mooy santaakoon. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak sahabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma defee ci darja yonent bi fu ma toll di la sant yow Yàlla. Yàlla na ma defee ci darja yonent bi fu ma toll doon ku ñu sant, ma doon saakiran, mooy kuy sant Yàlla. Maskoor nag mooy ko xam ne sant nañ léppam. Kon kuy sant danañ la sant, waaye nag ku dul sant kenn du la sant. Loolu moom kon lu mat a bàyyi xel la.